Ah, damaa bëggoon a laaj ba xam sa Fatou, sa élève bi tey jàng si na.
Sama élève bi de tey jii jàng si wut de.
Ba pare may wax mu ne jàng si na.
Man ma jàng si.
Jàng si wut tey de.
Yow tëjal sa gémmiñ gi.
Xam naa li ma tuuti moo tax gisuma, waaye man maa ngi foofu.
Yow mu ma waxee ngay fen. Waa, baax na.
Jàng si wul de, jàng si wul tey de.
Xam naa Oustaz, xam naa gisoo ma woon, man maa ngi woon foofu.
Baax na yow maanaam.
Waaye man maa ngi woon foofu de.
Man moom tey moom naaje naa sama añ bi de. Ah, Yàlla baax na. Waa Fatou moom ba tey wàccagul. Mara di mos a téye ay élève am ba bii heure moom. Ah, Yàlla baax na. Laay booy, yaaya booy, ak njureel day topp doom ndang ma ba. Yaaya booy, yaaya booy, ak njureel day topp doom nang ma baal. Asu, asu, kaa may ma ndox. Waa ani Fatou, ba tey ñëwagul?
Ah, man ne si biir laa nekkoon, gisaguma ko ba léegi.
Waa laggal ci biir, bu ñëwee fii la may fekk. Ah, man de Fatou jaaxal na ma. Fatou moom toog ba bii heure wàccagul, te Mara moom mos a téye ay élève am ba bii heure. Xam naa ñaari xaritam yi muy àndal dañoo ko influencé, ndax bi ma demee seen daara gis naa fa ñoo xamante ne dañoo bëgg seen diine di ko jëfe. Ah, ak surtout mu moytuwul ñaari xaritam yooyu ñu naan Codé ak Rokhaya. Baax na nga xam ne ñoom doo romb ci mbedd ba ñu waxal leen lu baax. Baadu bii xale daf maa bëgg të ca Yàlla. Yàlla baax na ba mu ñëw rek.
Yem leen fii, yéen yem leen fii balaa sama yaay di leen gis.
Waa jël ko suba fan la nag? Ah, ñun yéen a ngi bëgg a nax seen bopp de, ndax suñu morom yi nekk sa daara ji jàng, ñun gënuñ leen, dañ leen fayal comme ñun ñuy fayalee.
Eh, may ñu ngay jaay yaa Seyda, chaque jour tàmm nga bu ñu tënk ne dañ koy def rek nga ñëw di sax li ngay def danga koy arrêté. Su fekkee ne mënoo ñëw ànd ak ñun kon nga jël sa yoonu bopp, ndax ñun si lañ nekk.
Nga jël sa yoonu
Kon su loolu la ñuy mujjee kon. Ndax yéen ñi ku ànd ak yéen àndandoo.
Waaw, wax leen nag balaa sama yaay di leen dégg ba suba kon, balaa sama yaay di leen dégg.
Suba moom nañ leen jàngi moo gën suñu taxawaay.
Waaw, booy dem, booy jàng nga jàng, ñun suñu demal lañ.
Wax naa leen ko, suba dañuy jàngi. Man day li jaaxle naa xale yi léegi, foo leen wax kaa leen fii ñu dem def leneen, boo leen neexee ñëw leen jéeri ñu dem waalo. Ah.
Waaye yaa ngi toog di tànn ceeb. Ah, añ bi pareegul ba tey.
Yow xanaa bala ngaa laajte añ ma nuyoo, yow sax foo nekkoon?
Maa ngi woon, ah, gisoo sama téere bi yaay?
Yow xam nga lan laa bëgg nga bàyyi sa wax waxantu yi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mara mu sa tee élève am ba bii heure, wax ma fan nga nekkoon laa la wax.
Waaye man ma yor sama téere bi jaa ngi wàcc.
Mën ngaa yore téere fekk dem dangaa dem feneen laa la wax. Wax ma fan nga nekkoon bala maa woo Mara.
Yaay, man daa arab balaa nekk.
Nekkoon ma waxee ngay wax nii.
Waaye man dama laa mës a wax lu dul dëgg.
Mënoo bàyyi kàcce li may waxatee ngi nii.
Man daa yaay arab balaa nekk, añ bi laay xaar.
Su ma waxee muy insister ma ne kanam.
Man daa añ bi laay xaar, arab añ bi laay xaar, arab balaa nekkoon.
Su ma waxee muy insister.
Arab balaa waaw.
Yow moytu ma rek yow, xaamu ñëw woo.
Waaye ma yor sama té, waaye looy doyee Mara?
Dama koy woo.
Waa, waaye looy doyee Mara yaay?
Toogal rek yow.
Mën naa am duma gis foofu, nga woo ko mu ne la nekkuma foofu.
Yow da ngay jaay sax làmmiñ rek ak dangle, ñëwal toog nii.
Waaye bu ko woo yaay, waaw, woo ko, mën naa am duma gis foofu ba pare mu ne la man gisuma te maa ngi woon foofu.
Bismillah.
Allo, waaw Oustaz Mara.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar.
Waaw, damaa bëggoon a laaj ba xam sa Fatou, sa élève bi tey jàng si na.
Sama élève bi de tey jii jàng si wut de.
Ba pare may wax mu ne jàng si na.
Man ma jàng si.
Jàng si wut tey de.
Yow tëjal sa gémmiñ gi.
Xam naa li ma tuuti moo tax gisuma, waaye man maa ngi foofu.
Yow mu ma waxee ngay fen. Waa baax na.
Jàng si wul de, jàng si wul tey de.
Xam naa Oustaz, xam naa gisoo ma woon, man maa ngi woon foofu.
Baax na yow Mara.
Waaye man maa ngi woon foofu de.
Toppal fi sama baaraam laa la wax. Sukkal.
Waaw.
Jege si ma fii.
Waaw, man foofu laa nekk.
Waaw, maa ngi lay nuyu, maa ngi jéggalu wax si dérangement bi.
Waaw kay, am solo.
Waaye man léegi mën naa laa wax fu ma nekkoon.
Ah, yow naka te yow fenkat nga.
Waa xaaral ma, man code laa àndaloon, mu ni ma Eh, xam nga lan laa bëgg nga dimbali ma. Yow léegi yow da ngaa bëgg a jël sa tànk bi taxawaalu, nga nekk doom bu jigéen.
Waaye xanaa gisoo sama kaamil bi yaay?
Xam nga lan laa Man may ma laa la wax, kaamil bi bi nga ko yóbboo jàngoo, da ngaa dem nga taxawaalu ji.
Doo surus kaamil bi.
Bi yaa ngi nax sa bopp. Bi yaa ngi nax sa bopp, waaye man du ma la wax dara, man bu ma la bëgg a def rek bàyyi ko. Nga nekk taaw, nga nekk si kër gi tam maa bay say raq buñ la gisee bëgg a topp sa say tànk. Li moom mës naa kaa gis.
Waaye xaaral ma wax la fi ma
Ah, yow nekk te yow waa ba jiiba nga yow.
Waaw, doo xaar ma wax la fi ma nekkoon.
Yow xam nga lan laa bul ne ma fii laa nekkoon daal. Dangaa bëgg a jël sa tànk yow ndayale ko si taxawaalu.
Man daal jàngi woon naa, xam naa Oustaz damaa gisul waaye
Nga naan Oustaz yow munoo bàyyi yow su ma waxee nga yow. Yow gis nga bu ma moytul dinaa la gis nga bu ma moytul dinaa la def lu bon de. Est-ce que yaa ngi may dégg? Bàyyi su ma waxee ngay wax wax lu dul dëgg. Gis nga boo teel te dindi habitude bu nekk bu mel nii si yow, di nga dem ba màgg nga bëgg kaa dindi si yow mu tële.
Waaye kañ laa mës a wax lu dul dëgg?
Eh, yow wax fenoo fii léegi ma wax Oustaz Mara.
Xam naa moom moo ma gisul.
Yow wixi delinkaa nga, yow feeñ nga. Feeñ nga ba pare.
Oustaz xàmmeewu ma.
Ah, Oustaz xàmmeewu mu ne la Faatu.
Dama faa yàgg.
Danga kaa jot. Ah, yow da ngay fe. Ah, yow Faatu ay na.
Waa léegi yaay nopp ma wax la fi ma nekkoon. Déglu ma wax la fi ma nekkoon. Man yaay code de la romb fee mu ne ma nañ ànd.
Ah, code nga xam ne doo romb si mbedd ba ñu waxal ko lu baax nga ne moom ngay àndal.
Waaye kooku moom lu bon.
Bu la woowee da ngay ñëw. Bu la woowee nga ne da ngay ñëw. Yow nga xam ne code dog rama
Yow daal code daal daa baax. Code daa baax.
Suñu waxee nga naan dafa baax. Yow lu ma cey ma.
Yaay code daa baax te Awa Caam tamit daa baax. Man ñooñu lay àndal. Man yaay noonu ñooñu laa
Nga soo moytul ñett ñooñu, soo moytul ñett ñooñu, dinañ la si dugal ci guuta boo xamante ne doo xam foo koy jëli, doo ko ba pare ñu génn si ba mu set. Bàyyi la ci biir doo xam fooy génnee.
Ah, man daal musuma dugal si guuta man. Xanaa yow.
Yow su ma waxee nga may doon mun naa teg sa gém bi kii su ma ko bëggee def.
Waaye yow laa.
Génn kër.
Man añ bi lay xaar.
Man añ? Yow man nga génnal kër gi laa la wax. Xale yoo xamante ne duñu loo wax ba ñu def wowle def leen seen xel may. Ba baax na, àddunaa ngi seen kanam. Tere mu të bàyyil mu gis. Tere tere mu të bàyyil mu gis, dina baax. Man moom waxuma si dara. Bàyyi ko ak Yàlla rek. Ay man xale yi léegi boo si bëggee teg sa yaakaar rek, lii boo xasee ba jur doom ji jigéen rek yow sa jàmm sonn na. Ah, Yàlla baax na. Yàlla na ma si Yàlla jàppale. Ay li moom baa dina jub kër. Xale bi baa dama bëgg a të. Ah, Yàlla na ma si Yàlla jàppale.